Tax mu ne wa yuqifu nay taxawal al umuura mbir ya xataa yaxlama ba ta mu xamee maa ana lan xat xakkama la xatte laahu Yàlla fii ne ci ñoom bii ci moom. Mbir mu ne bala nga caa jëfandikoo xamay jiitu jëf, waaye saa yoo jëfee te xamoo da nga ca dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk. Jëf ju ne buñ ca dugalee lu ca bokkut mbaa ñu génne ci lu ca bokk rek mu yàqu. Moo tax kon alquran ji sax xamal la Yàlla jiital ci jëfal. Fa'lam annahu laa ilaha illallah. Kon ilmu mooy jiitu ci lépp. Iqra la njëkk a wax yonent bi, waaye bay saar way jeex wasjud. Kon iqra moo jiitu wasjud de. Bala ngaa sujjoot da ngaa war a xam, da ngaa war a jàng ba xam nu ñuy defee. Waaye xamoo tey jëf moom du mën a sotti mukk. Tey loolu sax da nga koy misaal léeg-léeg, xam nga boo xamul tey jëf jublu ci ne da ngay seddal xolal ki ngay jëfal, yaa ngi koy yàqal. Ki xamul bay dem jël iléeram ba dem ca digg tool ba commencé wàññi gerte ga, day dimbale borom tool ba, ma ngi koy lor, koy lor fa xamul. Moo tax bala ngaa dimbal nii da ngaa war a xam. Moo tax koy xamay jiitu lépp. Dégg nga, al ilmu qabla al amal mooy nekk na. Al ilmu huwa al imam. Xam-xamay jiitu lépp mën a dox, bu xam-xam mujjee rek lépp yàqu. Dégg nga de, moo tax yonent bi doon wax ne sax nelaw yi borom xam-xam moo gën jaamu Yàlla ko xamut. Dégg nga de, yu tahiru nay laabal xalba xol bi min riyaay ci ngistal. Feebar la bu bëri, wa xasadin ak xañaan, ujbin ak xaaw sa bopp mooy xéem sa bopp, wa kullu daa in ak bépp jàngoro. Sa xol bi nga war a laabal ba looy defati Yàlla tax, bul ngistal. Nit ñi gis ko ñàkk koo gis a xem, Yàlla gis ne ko doy na. Nga dindi sa xol bi laabal ko jëlee ci xañaan. Damay wax ne mbooleem bàkkaar yi xañaan a ci gën a métti, ndax mooy bàkkaar boo xam ne safara wu lay lakk la, nga dee mu lakk sa jëmm ji. Yàlla defal nit xéewal, sa xol ba tàng ji, sa xol baa ngi lakk. Boo dee sa jëmm ji lakk mu jeex. Su ko defee te yow mii xañaane doo nekk sang, ku la gis ba xeba tuddee la baadolo bi, waajee gën di yéeg rek ngay gën di yées. Loolu kon baaxut. Moo tax yonent bi wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Kon lu bon a bon la. Dégg nga, xañaana ngoog lu bon la. Ujbin ak xaaw, xaaw mooy xéem sa bopp. Nit du xéem boppam. Bàyyil ñu lay xéem te yow ngay weddi kéemaay ga. Waaye boo mënee jàng ne maa raw ñëpp, ku ñu wax nga ne xamul dara. Yàlla may la nga xereñe te lool ci wàllu électricien, ku ñu wax nga ne xamul dara, ni mu installé bâtiment bi baaxut. Nga nekk entrepreneur, ku ñu wax nga sikkal ko, ma xam dara. Yow daal loolu mooy yéem, ndax saa yoo nangoo kee yéem sa bopp, dootoo nangu mbaax ak kenn, dootoo gisati ngëneeli kenn, da ngay mujj kon yàqule. Nit du yéem boppam. Te nag Yàlla xam na fu la ju day ni saa yoo gisee sa bopp nit ñi dootuñu la gisati. Soo bëggee nit ñi gis la, bul gis sa bopp. Boo gisee sa bopp rek Yàlla nëbbu la nit ñi. Wa kulli daa, bépp jàngoro buy feebarloo nit di ko yàqal nga daw ko. Yooyu yëpp yu bon la. Kon yëpp ay feebar la yoo xam ne kum nekk ci yow, tabaarakallaahu, da nga sori Yàlla. Dégg nga de, waaye nag wax lam xamal ne bi anna asla dil afaati, naka cosaana yile gàkk-gàkk, xubbu riyaasa mooy bëgg ak càng, wa taraxul aati ak sànni àllaaxira. Mbooleem cosaanal ñaawteef yu bëri yi ma la doon wax, jëw ak fen ak rambaaj ak ngistal ak xañaan ak lépp, boo ko xoolee bëgg ak càng rek ak sopp àllaaxira mooy cosaan la. Nit ki bëggee àdduna faw mu jëw, ndax ku mu gis ne bëgg na koo raw ci àdduna bi mu jëwal ko, faw mu fen, ku ko bëgg nangam mu fenal ko, faw mu xaste, faw mu rambaaj, faw mu def nangam ak nangam. Saa yoo bëggee càng tamit doo bëgg benn sang bu taxaw ci sa kanam. Moo tax mbooleem xeeti feebar yi bëgg ak càng moo ci gën a bon. Tugal koo fële tabaarakallaa bëgg ak càng, jël ponkalam kaala goo xam ne mën naa xeew ay bëy nga kaala xoo ko, foo toll yaa ngi jugur jugur yi bëgg ak càng. Loolu tamit dafay yàq nit. Xubbu riyaasa baaxul. Dégg nga de, te loolu moo bëri léegi. Ne ku ne fa nga bokk ñu ne ay sang lañ rek, yow boo duwul sang sax yaa nga bëgg a càng ga. Ñu bokk ci askan wi duñ sang. Sang Yàllaa koy def ci nit, di sang ay jikko la, waaye duwut melokaan wala ni ngay def nii, duwut luy feeñ. Dégg nga de, su ko defee kon nag li yàq tey àdduna bi mooy bëgg ak càng ak bëgg àdduna. Moo tax mu ne sul xataaya boppi ñaawteef yi hoo moom xubbul aajila mooy bëgg àdduna. Laysa dawaa déet saafara illa fi dtiraari nde rek loru la ko ñeel ko. Saa yoo bëggee àdduna yàqule nga, kenn mëntul la saafaraate. Dégg nga de, saa yoo bëggee àdduna da ngay ragal dee. Su ko defee léegi nag da ngay ragal dee. Mbooleem yeneen yi Dégg nga, da ngay mujj sib àllaaxira, da ngay mujj sib dajeeg sa borom, da ngay mujj maanaam nuur ci àdduna. Su ko defee nag xeeti bàkkaar yu bari ñëw wut si la. Li la mën a musal ci lii la nag la mooy wéeru jëm ci Yàlla. Su ko defee rek loru jëm ci Yàlla, ci sa bakkan bi, ci sa nangam ak nangam. Waaye ku xas nuur ci àdduna moo ku nuur ci géej a yem, torox rek, kenn mënu ci dara. Dégg nga de, ku xas nuur ci géej gi le, amul ku la xettali, xalaku nga. Boo xasee nuur ci bëgg àdduna, yàqule nga. Te bëgg àdduna moo yàqal ñëpp. Moo tax Yonent bi daana wax ne gis naa leen jamono ngi ñëw, da ngeen di bëri, waaye da ngeen di nekk ñoo xam ne ay mbuubit ngeen di doon. Mbuubit mi waamee wu ñëw yóbbu leen. Ndax saxaaba yi laaj ndeysaanam nangam ak nangam, mu ne ah, ñaar ñaar rek moo leen yóbboo feebar ba. Dégg nga de, mooy ragal dee, bëgg àdduna ak ragal dee, bëgg dund rek, bëgg dund, ragal dee. Su ko defee loolu bu waa kon bu si nit ki tolloo foofa rek dafay mujj xal ko. Yahud yi gën a bon tey li leen yóbbu mooy bëgg àdduna rek, bëgg àdduna rek moo leen yóbbu. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, ñoo xam, dégg nga, yépp nag ay jàngoro la. Boo feebaree da ngay wuti médecin. Ay jàngoro la. Boo xamee médecin nag, waxuma ñiy médecin médecin wala moo bëri ci ji jamono. Médecin booba nag ngay wuti mooy ab sëriñ. Sëriñ nag ak kii sëriñ sëriñ lu duñ benn. Sëriñ sëriñ loo bëri ci ji jamono. Moo tax kon booy wuti médecin, wutal médecin boo xam ne bu xereña la, bu man li nga koy wutee la. Diagnostic la, bu la diagnostiqué xam ne nekk ci dana ko mën a faj. Waaye nag boo demee ci kuy médecin médecin lu sol ab robb ne mën naa pikiir, mënta pikiir, mën naa opérer, mënta opérer, nga mujj alku. Ji jamono nag 90% yi woote sëriñ dañuy sëriñ sëriñ bu. Su boobaa nag ñooñu nag boo leen jébbalee sa bopp da ngaa feebar, te fekk ku la gën a feebar nga ne pour mu faj la, yéen ñaar ñëpp ngeen mujj alku. Moo tax mu ne yasxabu na ànd ak cheykhan sëriñ. Nga jàpp ne yow sëriñ mooy sant, nga jàpp ne sëriñ mooy jeexal téere yi, nga jàpp ne sëriñ mooy kaala gu rëy ak dara ju rëy, nga foo ne sëriñ mooy xulli ay bët ak wax nànk, nga foo ne sëriñ mooy maanaam aw doxalin rek. Ah, su boobaa maanaam da nga xam problème. Kon dem nga ci ku la gën a feebar. Su boobaa nag yéen ñaar ñëpp waxal ko. Sëriñ bi may wax mooy aarifal masalik, ku xam soobuwaay, xam pays Yàlla yi, yoon ya, xam fenn fu ne fa muy toll. Kooku Alaaji Abdoulaye Niass mu ne mooy koo xam ne bu taxawee ci sa kanam wala mu toog, da nga xam fi gëm Yàlla am ngi toll. Day mel ni mbuus ak soow mu ñu taxawal ci sa kanam, da nga gis maanaam lu cay lu ñuul lu ca bokkut ak lu cay lu weex lu ca bokk. Mu ne fekk yeggagoo fii rek doxagoo sëriñ. Ñi fi yegg ñan la? Ña la ci yegg. Koo xam ne yëq yi dana fegal ko fi tariq yi ci yoonam ya almahalik alkande ya. Waaye sëriñ boo xam ne nii moo la gën a taqrib ca alkande ya, dum la koy mën a fegale. Ah, looloo bëri léegi. Sëriñ ñu doonu rek, sëriñ ñu sant rek, suñ maam sëriñ la woon, sëriñ lañ ñun tamit, suñ baay sëriñ la woon, sëriñ lañ rek. Te jikko yaag melokaan waag comportement ba dara nekkut ca, aw sant rek nga ci nekk. Foo koy fekkee borom sax ñaareel boo ko joxee loxo laaj ko santam mu mer. Bu la ne jàpp loxo bi tamit gaa wax la sant wa te laajagoo ko ko, lu muy jëriñ aw sant waaye dara. Yonentu fa amoon sant, saxaaba yi dañ ko amoon. Daanaka réew yi gën a wàcc rek suñu réew yi Afrique yi ñoo fi am sant. Dégg nga, su ko defee kon nag sëriñ bu mel nii lañ bëgg. Sëriñ mooy koo xam ne baati sëriñ ya daje na ca moom. Dégg nga de, as-cheikhu alif ga, dégg nga, as-cheikhu ji daje na ci yoon. Dégg nga, uluhiyatu Yàlla ga moo la ca gën a màndi, ndax mooy tax mu mën la caa màndal. Laam nga liinu ku nooy la. Gannaaw ba mu nekkee ku ca màndi ba diis ci Yàlla, dafa nekk ku nooy, ku xoyof ba moom gisut ca boppam. Dégg nga, sa siin gi mooy am na sawqu gu rëy rëy ci Yàlla, am ko ci yonantu bi, mooy tax mën la caa màndal. Yaa gi mooy am na yusru ak jàppandi. Xaaf gi mooy am na xawfu gu jéggi dayoo ci Yàlla, ragal ko. Yii bu dëppoo ci yow sëriñ nga. Wala nga jëlaat ko ci beneen définir, mooy boo ko doon définiraat ne sëriñ mooy koo xam ne sartaay ilimaan imaamatu dëppoo na ca moom. Ku mat ilimaan rek, sarta yi tax nga mat ilimaan mooy tax nga mat sëriñ. Dégg nga, sartaay ilimaan bu ca dëgg bu ca jiitu mooy nga nekk góor. Góor, jigéen mënta jiite ci génn julli. Góor nag ci ilimaan gi li mooy ku dëgër a dëgër ci Yàlla, ne dëgër na ci Yàlla. Bu guddi gi jotee la ci ëpp day fanaanoo naafila di sarse batterie bi, ndax Balaa bër set fekk batterie ba fees na. Bu bër setee ca bëccëg ba mu mën di jokkoo ba bër set, nga xam ne batterie ba du widd, mooy mu mën a jokkale ña jokkiwut. Waaye fanaanoo nelaw ba bër set, sa batterie ba widd, nga bëgg xëy na yaa ngay yow da nga mënoo jokkoo, wax ma la bay mën a jokkale kenn. Dégg nga? Kon da nekk koo xam ne am na dëgër laay gu dëgër a dëgër a dëgër ci Yàlla. Kooku mooy bi ci njëkk. Ba tey tamit imaama mënta am ci lu duhut jullit. Boo nekkee góor da ngay nekk ab jullit, mooy koo xam ne d'abord muslim xaqiqi la, jullit piir la, jébbal na boppam Yàlla, maanaam waxam ak làmmiñam ak lépp dëppoo na ak li Yàlla bëgg. Kooku mooy jullit. Wa man aslama wajhahu ila llaahi wa muhsinun, kooku mooy jullit piir. Dégg nga de, xommatu na jëm ci Yàlla ci xolam, xommatu na jëm ci Yàlla ci cëram. Moom daal yoonam mucc na ci mbooleem xayu mbindeef yi, léppam daal ci Yàlla rek la, faaliwut dara. Ku koy korta, ku ko liggéey ak lépp, yoonam dafa lépp ci Yàlla la. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba llaahu lanaa huwa mawlaanaa, xegg na foofa. Dégg nga de, mu nekk ku xelu. Ku xelu nag fii mooy ku dëddu àdduna. Waaye sëriñ bu la gën a bëgg àdduna, waaye moo ba ko fa, kooka matut ilimaan. Na nekk ku baalix. Baalix nag buñ ko waxee mooy ku masoo ci fiq, waaye baalix mooy koo xam ne jot na baalixan mabaalixa rijaali wala mablaxa rijaali, jot na jotuwaayu góor ja, fa góor Yàlla yee xegg, ñu mat ña xegg na fa. Kooku mooy ku baalix. Da ca tegu mooy ci ilimaan dafa war a xam xattee sharia, usuliya ak furuu ya, mu sax ca loola. Sëriñ bi tamit dafa war a xam xattee sharia yépp, mu mën caa géeju ca usul ya ak ca furuu ya. Waaye sëriñ boo xam ne boo ko bett na ko man naqasa wasaada bu nu laa tontu, jàpp ne sëriñ sant rek la, suñu wala suñ maam doxoon na ko, suñ maam Mataar wala suñ baay doon na ko, kon ñun moom lañ. Dama ne ku fi doon baayam di opéré ba tax baayam dee, nga ne kon doom ji war naa mën a opéré te jàngut ko, boo ko fa yóbboo tamit mu xotti sa biir bi nga fanaani ca bàmmeel ya. Mu ngo loolu rek la mel nag. Lépp Yàlla wane na ko ci misaalam àdduna bi. Kon mbir mi niwul noonu, xam rek la ak jub ak cërëb Yàlla boo xam ne Yàllaa koy jagleel nit, waaye bu ca cëree newut tamit bokk ko. Waaye gis nga ko buy ci ilimaan, sartaay ilimaan ci jumaa, ka ko mat mooy ki mat sëriñ. Sartaay ilimaan ci jumaa, gannaaw yi ma wax la yépp, dañ cee dolli muy gor. Kuy gor mooy koo xam ne gore na, Yàlla rek ko moom, kenn moomu ko, bëriwut ay awaaliq, xamul ay awaaliq. Waaye boo amee ay awaayiq wala ay alaayiq, ay xajuwaay ak ay gàllankoor, kooku bokkatul. Awaayiq yi nag moo gën a bëri. Am na jabaram moo ngi ko conditionné, xalalam, doomam, kooku matut sëriñ, ndax kooku jaam la ba tey, jaamab loola la. Ay koo xam ne bëggul lu dul Yàlla, xolam bi loolu rek moo ca fees tepp, kooku mooy gor, ndax borom bi rek ko moom. Dégg nga de. Waaye tamit na nekk muqiim, musaafir mënta jiite. Muqiim nag ci sëriñ mooy koo xam ne dafa jub kocc, saxal ndigle Yàlla yi, tere Yàlla yi, kenn du ko ci gis, ne koo xam ne sax na ca loola. Dégg nga de, ki rempli sarta yi moo mat sëriñ. Kooku mooy koo xam ne yuzkiruhu, dana fàttaliku laa Yàlla, idaa raahu. Soo ne ko jàkk, laata mu lay wax dara sax fekk na yow sa xel lépp Yàlla lay daj. Waaye koo xam ne boo ko gisee sa xel la muy daj xat gën a nuur ci àdduna bi, saalam bu rafet ba, otoom bu rafet ba, yére yam sol kay nam rafetee, nangam ak nangam, kooku ci àdduna rek la la mën a jëmee, ndax ca la jeex, moo jeex léegi. Wa yuusilu, muy jottale abda borom, abda jaam bi, ilaa mawlaahu. Ku toll nii moo mën a jekk, moo mën a jottali dikk ci Yàlla. Dégg nga de. Waaye ku heggut fii, yow jote woo bay mën a jottali kenn. Koo jële ci tamit sa bopp nga koy mën a jottali rek kese. Waaye nag ku melokaanoo melokaan yii, kookaay ku joti. Dégg nga, kooka nag boo ca heggee rek mu jottali la ca Yàlla. Dégg nga de. Waaye yow tamit di ab taalibe di maamoom, dangaa war a nekk koo xam ne dangaa war a nekk rek muqtadi, kuy roy la sa sëriñ bi digal rek nga def ko. Ku mel ni comme xam nga ko mat bu ci wax. Waaw, bul taamoo ci dara. Bu mu ngi mel ne ab néew bu ñuy sangu rek, dootul waxati ne ragg leen fii, yëngal leen fii, def leen lii, nangam ak nangam, déedéet. Waaye dégg nga ko de, am na ñoo xam ne wan naa ci Yàlla ba la jàkk rek sa xel dem ci Yàlla. Kooka xalifa bi Alxaji Omar ca la bokkoon. Wallaay boo ne jàkk xar-xaramam bi rek, loo bëgg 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 àdduna, da nga sa xel dem na dem ci Yàlla. Soo déggee turam wa ba ñëw dugg ci saalam bale, doo fekk benn fauteuil fu nit di toog, ku ñëw ci suuf ngay toog, sa xel dana dem ci Yàlla.
Waaye léegi nag tabaarkàlla, sëriñ yi léegi ku la dàq gën a mën a meubler saal. Moo tax waa ji ne sëriñ jeex na, dara desu fi lu dul intahatil mashiqa falam tabqa illa tanwimaat. Ay organisme rek a fi des, organiser rek ni kon nga rafetal ba mu defee rek, peinture ba mu bëgg a dee. Dégg nga de, loolu mën nekk leer kenn mënu koo jënd. Dégg nga, leer duñ ko jënd, leer dañ koy liggéey. Su ko defee nag yu xaasibu dana xisaab ak naf sa bakkan bi alal anfaas yi ca noyyi ya, noyyi bu jàll jàll ca la mu war a jàll. Boo ci heggee wa yazinu muy màndaxa alxaatira xalaat bi bil qistaas ci ca baskil, wa zinu bil qistaas il mustaqim, nga hegg foofa. Mooy la yonent bi noon xaasibu, ñenn ñu ne saaba ya ko wax, qabla an tuxaasabu, xisaab leen seen bopp njëkk ñu leen di xisaab. Ñu ne asar la, du hadis. Dégg nga de, su ko defee kon nag nit ki dafay war di xisaab ay noyeem ci lum jàll. Guddi gu jot boo toogee tey dem ba ne yaa ngay tëdd, nga xelaat tey man journée bi lu ma ci def ci lu baax, nga ñaan Yàlla mu nangul la ko. La nga ca def ci ay tarxiis, nga ñaan Yàlla jéggal la ko. Noxi bu jàll nga xam ci li muy jàllee ba ne jàllee ci ay caaxaan. Bii mi ngi jàll fekk maa ngi jàng alquran, bii mi ngi jàll fekk maa ngi julli ci yonantu bi, bii mi ngi jàll fekk maa ngi def istixfaar, bii mi ngi jàll fekk maa ngi julli. Bi may noyyi fii booba maa ngi tudd Yàlla di ko sàbbaal. Waaye noyyi yay jàll ngay jëw, noyyi yay jàll ngay kàcc, noyyi yay jàll nga nekk ca grand place ba, noyyi yay jàll nga nekk ca caaxaan la. Loola dëgg-dëgg xamoo li ngay doon. Wa yaxfaz muy wattu al mafruda luñ farataal samaali mi bopp xalal. Wa naf la naafila ripo di bénéfice ba bi yuwaale ba gën a méngale bii ci moom. Wa naf la naafila ya mu def ko muy bénéfice boo xam ne moom lay méngale. Sa kuy commerce doo bëgg sa bopp alal ji yàqu. Bu sa bopp alal ji yàqu dootoo xamati tànk, ndax mooy sa tànk. Waaye kay da ngay fexe la cay bénéfice kon tamit sa bopp alal. Mooy mafrudaat yi li Yàlla farataal ci yow. Julli ya ca waxtoom ya, koor ya ca jamonoom ja, joxe asaka ya ca matam ga ak moomeel ga, xaj Màkka ya ca jamonoom ja, yooya yëpp, jàng alquran ak yu mel noonu, nga fexe yooya mat. Su ko defee nag yeneen naafile yi nga def ko muy bénéfice, ndax tax di commerce la nga xamoon daaw moom nga xam ren rekk nag duur yokkute, loolu wàññeeku la. Nga fexe tamit nag di bénéfice wu ca naafila dawal bala ngaa julli te farata ya, dawal gannaaw bi farata ya jeexee ca ya ko nangu, tusubaar ak tàkkusaan njëkk ga waaye gannaaw ga moom mënut, timis gannaaw ga waaye njëkk ga mënut, gexe gannaaw ga loo ca mën nga teg ko ca. Weeru koor wi ñëw tamit nga teg ca maanaam naafilay gàtta nga ya, weer gu ne nga jéem caa mos yenn ya, alxames ya ak altine ya, demeet yooyu yëpp nga di ca góorgóorlu. Waaye sa farata yi moom bu manqué lu ca mën tegooti dootul baaxati. Ngay dëggu ba mel ni saxaabi yu ba waa ji ñëwoon ci yonent bi tuub, laaj ko ne ko lu Yàlla farataal ci man, mu tudd ko julli ya, xoor weeru koor ya, joxe asaka ya, ba xaj Màkka ya. Mu ne ko lii danaa ko def de, waaye du ma ca dolli dara. Maa ngi lay waatal ne danaa julli julli juróom yi, waaye du ma sax teg benn rakka. Moo dëggu. Danaa xoor weeru koor yi, waaye nag du ma ko gasandu, du ma ko gunge. Danaa xaj Màkka, du ma ca xumraxante di ko gasandu, du ma ko gunge. Bam demee ba wane gannaaw, yonent bi ne kii de nitu aljana la, ko bëgg a xool nitu aljana seen nitu aljana ni dafay dëggu, dëggu ko may. Su ko defee kon nag yëpp nang ca góorgóorlu. Wa yuksiru muy bari zikra tudd Yàlla bi saf wi lubbihi ca sell xelam ma. Tudd Yàlla goo xam ne xol a koy def. Am na ñu jàpp ne tudd Yàlla ak xol moo ëpp doole tudd Yàlla ak làmmeñ. Su fekkee da ngaa nekk ku ñuy roy nag, nga tudd Yàlla ak xol gu booleeg làmmeñ mu gën a baaxati, ndax bu ko nit ña déggee. Wala aw nu ndimbal fi jamii daa ci mboolem lii bi rabbi nekk na ci borom bi. Wax ko gën a yomb jëfee ko de. Yi ma wax yépp, wallaahi mu nekk ci yow jafe na. Yàlla dong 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 moo ci mën a dimbale ab jaamam. Waaye ku ko mën dimbale Yàlla xamul. Lu boo ci dimbali ko ci Yàlla nag, na nga fonk zikar. Sikar lu baax la. Sikar moo la mën a màbbu miir ak xijaab ak kiiraay yu dox sa diggante ba nëbbu la lu bari. Moo tax kon sikar lu ama am solo la. Moo tax boo jëlee sikar am gi mu am solo tax alquran dana ko tudd ci lu bari. Boo xoolee tudd Yàlla moom kenn kese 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 ngay fekk ci alquran Yàlla wutalut ko waxtu. Tudd Yàlla xamul waxtu. Tudd Yàlla guddi mu fay, nga tudd bëccëg mu fay. Xamul naan damay xaar ba tusubaar ma julleeg tàkkusaan. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tudd Yàlla amul melokaan. Nga tudd Yàlla taxaw mu fay, nga tudd Yàlla toog mu fay, nga tudd Yàlla tëdd mu fay.
Nga tudd Yàllay jaaxaan mu fay. Nga tudd Yàlla sax fekk yaa ngi wéet, Yàlla fay. Nga wéttali ko, Yàlla fay. Tudd Yàlla amut lim, lu mu gën a bëree gën a baax. Uzkurullaaha zikran kasiiran la Yàlla wax, lu bëri fa moom. Fële tamit mu ne fazkuruuni azkurkum, tudd leen ma rek ma fay leen. Dégg nga de, moo tax tudd Yàlla bëri lu ko Yàlla ya wax ci Alquran, ndax nit ki su tudd Yàllaam bëree rek, ak ragal Yàllaam ak toroxloom jëm ci Yàllaam dëgg bees, gëm Yàllaam ga dëgër, ak yaqiinam dolleeku, sàgganam sori xolam ba, mu mujj xam ak ragal Yàlla, sori topp Yàlla, jege kon jege topp Yàlla, sori mooy Yàlla. Moo tax Yàlla bëri li muy wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaaha zikran kasiiran ci Alquran. Fii mu ne wa zaakiriina llaaha kasiiran wa zaakiraat. Fale mu ne fazkuruuni azkurkum. Fale mu ne walillaahi al asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Fale da nga dégg mu ne allazina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan. Fale mu ne fa idaa qadaytum, fa idaa afadtum min arafatin fazkuru llaaha ka zikrikum aabaakum aw ashaddu zikran. Fale da nga dégg tamit mu lépp mu ne la nga dégg alladina taqaw ida massahum taifun min ashaytan tazakkaru fa ida hum mubsiruna. Fale da nga dégg mu ne alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Fale mu ne wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Fale mu ne wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Yëpp ay aayaat la yuy tagg di encourager jaam bi ci mu bëri lu muy tudd boromam. Booy tudd Yàlla, da ngay tudd Yàlla ci xol, te mooy nga takk ko ci sa xol bi. Loolu dana la indil ragal Yàlla, toroxlu, dana la indil yër yu fàddu yi nga xam ne Yàlla da koo nëbbu ñenn ñi, dana nga mën a am loola. Tudd Yàlla ak làmmiñ na su fekkee dañ lay roy ba tey nag moom baax na. Kon tudd Yàlla lu ama am doole la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne maa amila aadamiyun amalan anja lahu min adabillah min zikrillah. Doomu aadama jëfut jëf ju ko gën a mën a musal ci safara tudd Yàlla. Tudd Yàlla gën a gaaw ci musal nit ci safara. Dégg nga de, bokk na ci jagleel ak tudd Yàlla, jagleelam yu màgg ya, kóolute la, sécurité la ñeel boromam ci mbugal. Saa yoo tudd Yàlla rek am nga sécurité ci mbugalam àdduna, am sécurité ci mbugalam àllaaxira. Bañ ko gaa yi waxee, gaa yi ne ko albalaau yusibu taalixu wa saalixu, waaye nag wala yusibu zakirullah. Ñu ne maanaam musibam àdduna ak i nattoom yi danay dal ku baax, danay dal ku bon, waaye nag du dal kuy tudd Yàlla. Kuy tudd Yàlla rek Yàlla musal la ca. Solo nañ ci imaamu Malik ak ku mel ni Ahmad, mu ñu jëlee ba ca Abu Daawud ak Tirmisi, mu jëlee ci Muaz ibnu Jabal ci xadis boo xam ne marfuu la, mooy bi ma la wax ne maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillah, min azabillah, min zikrillah. Moo tax imaamu Jazuli yu daan wax ne doomu aadama bu bëri lee tudd Yàlla rek, ragal Yàllaam bees, daga ragal Yàllaam muy taqwaaxam dëgër, ak yaqiinam dolleeku, ak sàgganam sori xolam ba. Su ko defee nag mu buur jëm ci lu koy jegeel Yàlla ci topp ya, sori lépp lu koy indil mooy Yàlla. Su ko defee nag mu day warati mu def mujaahada ak bakkanam bi, jihaat ak moom, xeex ak moom ba mën a delloo bànneexu bakkan ya, ci mën a bàyyi lépp lu ñu tere, waaye ba mën a def tamit lépp loo xam ne lu ñuy digal la. Moo tax Ataawu daana wax ne jàmbaar daal mi ngi nekk ci soxlawoo di tudd Yàlla toujours rek. Waaw, booy wax daal, la ci ëpp ci looy wax, la ci ëpp solo muy tudd Yàlla rek. Foqale ci dara baaxul, waaye foqale ci tudd Yàlla moom baax na. Yonent bi daana wax ne dee leen tudd Yàlla ba ñu wax ne dof ngeen. Te tudd Yàlla kon lu baax a baax la. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kon wa yukthiru, nay bëril azikra, tudd Yàlla, bi safi lubbihi, ca sell ak xolam ba. Wal awnu, ndimbal, fi jamii za, ci mboolem lii, li rabbihi, nekk na ci boromam. Yujaahidu, dana jihaat ak nafsa, bakkan bi, li rabbil alamin, ngir Yàlla mbindéef yi. Nay xeex ak bakkanam ngir Yàlla. Kuy xeex ak sa bakkan te Yàlla tax, Yàlla da moo lay tax a mer, Yàlla lay tax a nangam gërëm. Su boobaa rek Yàlla lay dooleel. Wa yataxallaa, mu takkaayoo, bi maqaamaatil yaqiini. Foofu kon dana mën takkaayoo maqaamaatul yaqiin. Maqaamaatul yaqiin nag, xawfun, ragal Yàlla ba yaakaar ne buy kenn dem safara yow lay doon. Rajan, yaakaar ko ba foo ne buy kenn dem aljaana yow lay doon. Boole xawfu ak rajaa. Boo demee na ba toll ci sukuraat, sànni fële ragal, dese yaakaar. Sukkurun, sant Yàlla. Foo toll yaa ngi sant Yàlla. Yàlla ku bëgg ku ko sant la, nga koy sant bu baax a baax a baax na. Dégg nga, sabrun, muñ, Sabru ala, sabru an, sabru fii. Muñ ba li la Yàlla digal nga def ko, muñ ba li la Yàlla tere nga bàyyi ko, muñ ba lépp loo xam ne ay musiba yu ñu mooñaale la nga muñ ko. Tawbatun tuub, foo toll tuub dellu ci Yàlla, suhdun dëddu, tawakkulun ak wakiil, ridan gërëm dogalu Yàlla yépp, mahabba ak sopp Yàlla. Yii kum nekk ci yow am nga maqaamaatul yaqin. Maqaamaatul yaqin yombut de. Ragal Yàlla gu dëggoo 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 dëggu ci sa xol, te ki nga ragal tereeku da nga koo war a yaakaar. Loo ragale ci dootoo ko yaakaarati. Ki nga yaakaar da nga koo war a sant. Ki nga sant bu la tegee muñ da ngaa war a muñ, bu la tegee natt da ngaa war a muñ. Foo toll da ngaa war di dellu ci moom, da nga war di dëddu àdduna moom di ko dëgmal. Foo toll da nga war di wakiilu ci moom, di ko sukkandikoo, di ko dimbandikoo. Foo toll da ngaa war a gërëm lu mu dogal. Foo toll da nga ko war a sopp ci sa xol bi ba mu jeex ci yow tàkk. Yii ku ko am, am nga maqaamaatul yaqin. Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal. Yasduqu dana dëggal shaahiduhu aji seedeem fil muamala ci jëflante yi. Te foo toll yaa ngee bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne booy jëflante di wax ci jënd, ci njaay, ci takk, ci tekki, ci ànd, ci dañ, lépp Yàlla nga koy seede, nga bàyyi ci xel Yàlla. Yardaa mu gërëm bi maa ci lépp loo xam ne xaddarahu dogal na ko ilaahu Yàlla woo ñeel ko. Lu Yàlla dogal rek nga gërëm ko. Dogal gërëm ak Yàlla, dogalu Yàlla moo gën a jafe ci gëm yi. Jafewut, yomb na, jafe na. Fii nag bu ko jaam bi meloo, yasiiru lay mujjee inda zaaka foofale aarifan di aji xam bi rabbi ci boromam, xurran di aji gore, kenn moomatu ko ku dul Yàlla. Waxalaa wét min qalbi ci xolam xayruhu lu dul Yàlla, axyaar yeeg yépp génn ci moom. Kon yombut de, waxee ko rek moo gën a yomb xegg ca, jëfee ko moo gën a jafe. Tabaarakallaahu, waxee ko, waaye tamit takkaayoo ko moo gën a yomb jéem koo takkaayoo te fekk na dara newu fa. Fii nag bu fa yeggee fa xabboo dana sopp ko ilaahu Yàlla, Yàlla lay sopp. Wastafaahu mu tànn ko li xadratil qudsi mu jëm ci pays bu sell ba. Wajtabaahu mu tànn ko. Yàlla jege la nag, jegeel la boppam nag. Gannaaw moom jege woon na la, waaye fu mu ne yow tamit jege nga ko, ndax huwa aqrabu min hablil warid. Moom jege nga ko, jege na la ba pare, yow yaay fexe jege ko nag. Su ko demee mu sopp la lool, tànn la nag, nga bokk ci ñi nga xam ne bokk na ci ña ko gën a jege. Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal. Am na solo. Su ko defee nag nga yëg ne nag téere bi jeex na. Lam mënoon def na ko, waaye taxul mu mën a matal lañ waroon a xam lépp. Moo tax mu ne zal qadr bi la dogal bi la lim laa yëfi du matal na man ma sega bil xaaya ca dayo ba. Wa fi lladi nekk na ca la nga xam ne nag sakartu tudd nag kifaaya ak doy. Li ñu war a xam ci xam-xamu ilmu daruuri yu yëpp li ma indi mënu koo matal, ndax bëri na lu ci ne tax waxuma ko, waaye nag li ma indi daal yaakaar naa doy na. Abyaatu bayteem ya 14, 14, tasil yo dana joti maa salaasi mi atin xana 300, loolu de addu rusuli mooy limab yonantu yi ca beneen lim ba, ñi dañoo ñett 13, ñu ne 14. Samaytu wa tuddee naa ko bil mursiditi ak juble ja muin la aji dimbale ala daruuri yi ci xam-xamu daruuri bu mooy bu mënta ñàkk min ulumi diini. Mursidul muin laa ko tuddee ala daruuri min ulumi diin, xam dafa lay dimbale ci xam-xamu daruuri yi, mooy xam-xam boo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit xam ko. Fa asalu danaa ñaan naf a njariñ bihi ci téere bi ala dawaami ci taqoo min rabbi suñ borom, min rabbi naa bakk suñ borom bi jaahi sayyidil anaami ci darajaay sangi mbindéef yi. Léegi daal Yàlla defal njariñ bu dappetu ci téere bi, nit ñi di ko jariñoo, Yàlla di ma ci bindal yool, ñoom tamit Yàlla di leen ci bindal yool. Yàlla nangu na ko. Téere yi gën a barke ñi koy jàng ci mbooleem daara yi ci la bokk. Moog Laxdari téere bu leen gën a barke ci téere yi xamut. Xadimtaha daytal na wala hamdu sant laa ñeen Yàlla azim Yàlla bu màgg ma sala Yàlla doole ko salama tam doole musal alal haadi ci sama tooma alkarimi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Kon téere baa ngoog di Mursidul Muin, ñu ci doon jéem a firi, ndax téere boo xam ne ba koy borom di taalif fekkee woo ko, moom ma ko taalif jàngalul la ko, soo ne yaa ngi koy firi da nga cay jéem la nga ca xam. Kon liñ ci xam te wax ko ci, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te gërëm ko, defal ñu ko njot ci safara, njot ci gàtt fan, njot ci texeex di, njot ci lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay wa ak mbugal ma, defal ñu ko luy bijji ngërmandeeg Yàlla ci képp koo xam ne déglu na ko mu jëriñ ci. Nañu ko ñaanal Yàlla may ñu ngërmandeem, luñ mën a xam Yàlla nañu xam Yàlla, Yàlla musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi, te Yàlla jox ñu mbooleem xiwu mbindeef yi, def ñu dëgg dëgg jullit, def ñu dëgg dëgg tiijaan, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule, luñ mën a xam Yàlla nañu Yàlla may boppam, luñ mën a ñàkk Yàlla nañu Yàlla may boppam, musal ñu ci mbooleem musiba yeeg balaa yi. Yàlla jéggal ñu, jéggal ñu suñu waajur yi, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu waajur yi, doon lañu seen maqaama ya ak seen mbaax ga, Yàlla doon leen ay leer, ñu fekk leen aljana bokk ak ñoom.
Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla jéggalal ñu suñ maam ya, Yàlla yokk seen leer, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Yàlla yokk leeru Maam Khalifa Niass, takk ñu ca mbootoo ma, Yàlla buñ ko génn, Yàlla buñ xam lu koy génn ba péncam Yàlla, ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bokk boole ñu ci ñamuy tëbb ca leeram ga ci barkeb Seyduna Muhammad. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule. Musal ñu ci mbooleem musiba yi, musal ñu ci mbooleem balaa yi, musal ñu ci mbooleem nattu yi, musal ñu ci mbooleem yàqule yi, musal ñu ci mbooleem yàqale yi, yaa musal ñu ci mbooleem yàqu yi. Yàlla buñ yàqu, Yàlla buñ yàqule, Yàlla buñ yàqale. Mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla defal képp ku ne la nga yaakaar ci sa sëriñ ba, Yàlla na la Yàlla may lu ko xëpp ci moom. Kenn ku ne ki nga jàpp doyloo ko, Yàlla na Yàlla def ci moom ak doy ba bu yowmal qiyaamee yaag moom yépp ngeen bokk dem aljana. Kenn ku nekk tariqa bam jàpp doyloo ko, Yàlla na ko Yàlla dimbale ca moo xam ci lu ci kawe njortoom ci xanam yépp. Musal ñu ci musiba yi, musal ñu ci balaa yi, musal ñu ci nattu yi, musal ñu ci ñu bon ñi. Yàlla taqale ñoo lépp lu baax, teqale ñoo lépp lu bon. Yàlla taqale ñoo képp ku baax, teqale ñoo képp ku bon, ci barkeb Sayyidina Muhammad. Barkeb allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatan tamlawu al azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya waxidu ya ahadu. Wa tahabu lana biha bi maxdi alfadli waljuudi walwidaadi maa lil aqtaabi walmafatixi wal afraad daaimatan bi dawaami mulkika baaqiyatan bi baqaa'i malakuutika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbi. Yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko, yal na ko Yàlla nangu te gërëm ko. Amin ya rabbal alamin.